Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production. Ki ñu jàkkaarloo nag mooy Prince, l'espoir de Pikine wala l'espoir de l'arène. Yaakaar naa ne nag ñu nemme ko meilleur espoir de l'année. Combat bii ñu génn, yaakaar naa ne mooy meilleur espoir, wanewaat boppam bu baax a baax a baax a baax ci wàllu làmb, comme ni mu koy defee depuis mu dugg ci làmb 11 janvier 2022 ba léegi, muy continuer di wone boppam, tegle 7 victoire wala 8. Yow kay xamoo ñaata combat nga am sax, tegle 8 combat, 7 victoire, benn défaite. Macha Allah, mu tegle 7 victoire. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci palmarès bi bu baax a baax a baax. Mu nekk champion boo xamante bi nii bu génnee tamit li koy topp dafa bëri, mais depuis lors gars yi ñu ngi réclamer grand combat, bëreegu ko. Yéen waa Pikine wala waa làmb, yéen a doon laaj grand combat. Am na grand combat moom ak Modou Anta bu Thiès, mu nekk combat bu neex, nekk combat boo xamante bi nii nag yéen waa Pikine yéen a war a mën a génn dooleel ko, jàppale ko, pousser ko pour vers la victoire, parce que champion la boo xamante bi nii avenir u làmb la. Ëllëg bu nekkee roi des arènes, macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu, bu mu bett kenn. Kon nag li ay moromam di génne di ko teg ci stade bi, li ay moromam di mobiliser, yaakaar naa ne lu ko raw lay mobiliser. Mais bu ngeen ko jàppalee, dina def comme Balla Gaye ni mu koy defee, comme Siteu ni mu koy defee, comme Modou Lo ni mu koy defee. Gaston Production moo taxawal combat am saison de 2024 2025, mu war a bëre mois de février digganteem ak Modou Anta bu Thiès. Tey mu ñëwoon def si shooting am ba pare, ñu war a jàkkaarloo moom, war a waxtaan, bàyyi ko mu dem ñibbi, parce que yaakaar naa ne toogaay bi mi ngi bëgg a yàgg. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar.
Waaw, Modou Mbaye, Modou Anta, maa lay fay bu baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di la jaajëfalaat bu baax. Waaw, di nuyu monde entier, rawatina waa Sénégal, di leen jox ku si nekk sa wàccuwaay. Di nuyu tamit Talla moo fi àndal bu baax a baax.
Ok, ngay waajal sa combat sa digganteeg Modou Anta, tey nga ñëwoon def si sa shooting.
Waaw, Modou Anta, comme nu nga ko waxee rek. Waaw, dama ñëwoon tey pour def sama shooting, waajal sama làmb. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moo fi indi woon. Waaw, te tey jii tamit yow sawar nañ torop si nga ñuy dékk micro ñu siy wax, ndax ba dara dul dara la quoi. Di la nuyuwaat bu baax.
Macha Allah, nga am combat muy sa premier grand combat. Yaakaar naa ne say adversaire wala say adversaire yi nga xam ne yéen nañ leen la ñuy wax ne seen combat coow la, kenn ku ci nekk am na adversaire bu baax, mais lay problème ba bu ngeen daanee loolu mooy classico bi. Kon combat bi fan la tollu Prince ak fan la toll waa Pikine?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek, Yàlla may suñu ndam mu set wicc. Waaw, parce que loolu rek moo ñu si war. Waaw, di si woo ñëpp, képp kuy jàppale Prince, di woo sama mbokk yi bu baax a baax, di woo waa Pikine yëpp, ñoom ñëpp ñu génn jàppale ma, dooleel ma, Yàlla may ma ndam. Parce que grand combat bi moom nekk na loo xam ne tamit tey jii la ko suñu borom dogal. Bëri na ñu ko bëggoon ma bëre ko torop, mais xëy na suñu borom mu ngi koy soog a dogal. Dañ ciy sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm, may ñu si ndam mu set wicc.
Ok, lan moo la may opportunité pour nga mën a bëreeg Modou Anta?
Waaw, damaa bëre rek, dama bëre prouvé. Waaw, parce que amaana tamit dañuy sant Yàlla rek, kenn mënul, sunu borom rek a mën. Boo xoolee làmb ji, ñaata milliers de mbër ñoo siy bëre. Waaw, Yàlla dimbale ma bañ na ma meilleur espoir, te loolu noonu tey jii yombul quoi. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax. Kon tey jii wane naa fi lu ma war a mën a bëre ak Modou Anta, parce que toog naa sama dynamique de victoire, comme nu nga ko waxee, teg la samay victoire yu bëri, yor sama public tamit bu taxu tamit. Wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla bu baax, di sant tamit promoteur bu ko tëgg, Makan bu baax, ak staffu Gaston Production bi yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk di la jox sa wàccuwaay.
Ok, Modou Anta dañ doon dox combat am, am na ñu bëggan combat am ak Thiat Daouda Fall, ñi doon wax combat am ak Liss Ndiago, ñi doon wax combat am ak Mor Kankang, bari na ñun ko doon waxal, mais carte gi ci yow la mujjee. Dayoo combat bi, est-ce que xam nga ko?
Waaw, dayoo combat bi dëgg la, ñun lépp lu si war dañ koy def. Dëgg la, ñun entraînement rek moo ñu war, toog récupérer, mais combat bi tamit dëgg la tamit, xale bu ndaw laa, damay ànd ak samay moromu xale, mais tey jii am na sama ay mag yu nekk sama ginnaaw. Waaw, bëri na trop, ñii samay nijaay lañ, ñii samay mag lañ.
Ñii samay papa lañ. Kon tey jii amul lenn loo xam ne damay toog di si bàyyi xel ci combat bi. Entraînement rek a ma war. Te gëm naa ne bu ma entraîné fii balaa jour yi, leneen la ñuy wax waaye du Modou Anta.
Ok, fi nga jëm ci làmb ak ki ngay dajeel ci làmb, pour waa làmb nangu la, faaw nga daan adversaire bi nga xamante bi nii mooy Modou Anta. La koy daan nag mooy wax ji, parce que ku daan Zarko, daan Caat bu Boy Bambara, daan Mamadi Ndiaye, daan Baye Mandione, daan Bàcc Seras, daan ñeneen ak ñeneen ñun mën a wax ci làmb. Est-ce que adversaire boobu, Prince lan lay pare pour jàkkaarloog moom?
Waaw, dëgg la, ama làmb bu nekk ak nu nga koy bëree. Waaw, dëgg la tamit, comme lu ma la wax rek, tey jii ñu ngi ak ay mag yoo xam ne ñu ngi biir Pikine, ba gëm nañ ni buñ toogee ak ñoom dinañu wax lépp luy daan Modou Anta ak fu ma ko mën a jaaree. Moo tax du ma jaaxle si côté boobu. Di si woo ñëpp Pikine cat ba cat, di si woo sama papa yi nekk foofu, sama maam yi nga xam ne xam nañ làmb te làmb la ñuy dund. Di woo ñëpp ñu ñëw jàppale ma, parce que combat bi nekk na combat boo xam ne daf ma ñor quoi. Daf ma ñor trop sama carrière.
Ok, bu arbitre bi sifflé génn seen diggante, comme d'habitude lay doon wala parce que Prince da daa ñëw rek jàpp mu jeex ah?
Waaw, Modou Anta, comme nu nga ko waxee rek, nu ma doon bëree amul lenn lu ma siy changé. Bu Yàlla defee jàmm rek, bàyyi ma ak sama sago, amul lenn loo xam ne dama koy changé si nu ma doon bëree. Jàpp bëre daan ñibbi laa xam te moom laay bëree. Lépp lu si war nag combat la, lépp lu si war dañ koy def. Waaw, mais tamit sunu gëm-gëm ak sunu jom ak sunu jàmbaar, lu ñuy digal chaque jour dañ koy def. Te incha Allah Yàlla dañuy may ndam.
Lan moo tax amagoo sensu comme biñ la doon bi ma la doon seetaan Medina, bëre yi nga doon bëre, amagoo sensu bëre ko arène?
Waaw, dëgg la, Modou Anta, comme nu nga ko waxee, Yàlla xam na ne damay am envie bëre ko, damay am envie bëre ko, wane sama bopp ba ñëpp xam ne damaa mun bëre. Mais dëgg la tamit, arène dafa am ay réalité. Waaw, dafa am ay réalité te làmb daa am nu muy doxee. Dëgg la, mun nga ko bëree ñu yaakaar ne da ngay caaxaan wala da ngay yàq sa làmb, te amaana dafa nekk loo xam ne bëre bi moo nekk si yow. Mais tamit dëgg la tamit, supporters yi, Modou Anta, barki Sëñ Bamba, nekk xale bu ndaw, ay milliers de personnes topp sa ginnaaw, dafa métti. Waaw, ñoo xam ne dañuy bàyyi seen lépp ay weer di fa fanaan ak yow. Munoo def lu dul jour boobu tamit nga libéré leen rek, teg ko si yoon, libéré leen ñu ñëw feete ko. Ndax ñoom, ñun coono yu ñuy daj yëpp pour ñoom la. Ñun ñoo tax, ñoom ñoo tax ñun ñuy sonn. Ndax bëri na tamit sport yu ma doon def, ma bàyyi lépp jàpp làmb. Yàlla xam na lool. Kon tey jii mënu ma leen fayee lu dul tamit Yàlla di ma suturaal, di ma may ndam, ñu ñoom ñu mën di bëgg. Di leen woo si combat bu baax a baax, ndax combat bi sama combat supporter yi la.
Ok, bu la andilee lim andiloon Yékini Junior nag, xeex bu méttee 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 ba ardo am si.
Waaw, bu ma andilee lu mu andil Yékini Junior, ma dékku ko rek, ndax jàmbaar laa te jàmbaar laay musa doon. Ndax man doomu ginnaaw raay laa. Muy Yékini Junior, muy lu mu andil Zarko, lu mu si andi damay jël. Lu mu si andi damay jël. Waaw, maa ngi si dawuma si dara, amul lenn lu mu siy xalaat. Waaw, lu mu indil Baye Seras tamit damay fayul Baye Seras. Ndax ñun ay doomu ginnaaw raay lañ, damay fayul Baye Seras.
Mooy Bathie Seras de jàpp mu jeex la.
Waaw, man jàpp mu jeex rek. Jàpp rek jox ko supporter yi.
Atte bor fay.
Ate boor fay kese, amul leneen.
Bëgg nga wax ko fii ne ko grand.
Waaw, grand Modou Anta grand bu baax la, Baye Fall la, jàmbaar la, taalibe Maam Seera Fall la. Waaw, te ñun ñëpp ay taalibe Sëñ Touba lañ, mais làmb ji Modou Anta ate bor fay la. Waaw, jàpp bëre daan ñibbi, loolu kese la.
Ok, jour bi ñaata minute nga koy may?
Jour bi ñaata minute laa koy may? Lu mu aajoo rek dañ ko siy def. Modou Anta, lu mu aajoo rek dañ ko siy def, mais du ma guddeel samay supporter te du ma dem ay deuxième round ak ay mi-temps, du ma ko dem, xalaatuma ko sax, xalaatuma ko, ndax sama coach Codé gëm naa bu ma tegee lu mu may teg. Sama coach Codé, sama coach Zo, bu ñu ma jàppee ba bàyyi ma, barki Sëñ Bamba, du ma ak Modou Anta sax. Waaw, ndax man si entraînement rek laa ko teg, entraînement rek laa ko teg. Di wax gars yi nañ ma jàppale bu baax a baax, ndax combat bi daf ma ñor. Waaw, ñu jëndal ma ay billets, supporters yëpp dugg, wax dëgg Yàlla ñu mën a gën a gis sama code de popularité.
Est-ce que xam nga adversaire bi intérieurement quoi, est-ce que xam nga ko?
Modou Anta, waaw, Modou Anta bu Thiès, xam naa ko bu baax. Waaw, xam naa ko intérieurement, extérieurement. Waaw, ndax tey jii ñun ñëpp ñu ngi si axlu làmb, xam nañ nu làmb ji di doxee. Dinaa wane fulaak fayda, dinaa entraîné ba bu ma simee ko ñu xam ne beneen Prince ñëw na.
Est-ce que xam nga ne combat bi aussi tamit mooy sa buntu million de, lii mooy daan tàkk ba faaw de.
Waaw, sant Yàlla rek, dañuy ñaan Yàlla yombalal ñu ko, parce que wax dëgg Yàlla dañoo galère quoi. Waaw, dëgg la tamit, dañoo galère trop. Waaw, làmb daf ñu jaral lu bëri, ñu bàyyi lépp ndax làmb.
Kon tey jii tamit dinañ wane sunu fula ak fayda, lu si des sunu borom mottali ko.
Ok, ma bàyyi la nga woote ñi la nga xam ne ñoo lay jàppale si combat bi.
Waaw, di woo képp kuy sonn si Prince, wax dëgg yàlla, ku lim rek jum. Di woo képp kuy sonn si Prince, di woo tamit sama mbokk yi bu baax a baax, sama mbokk séeréer yi, njaago yi, mankaañ yi, joolaa yi, soose yi, bàyyuma kenn. Di woo ñëpp, di woo ñëpp ñu ñëw jàppale ma, dooleel ma. Ndax comme nu ma koy waxee rek, tey jii bu may bëree combat, sama combat, combat ñëpp la. Ba sama moromu mbër yi ma nekkal Pikine sax, wax dëgg yàlla, gis nga yéene bu ñuy am si man. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax, di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm, may leen ay combat, may leen si ay ndam. Waaw, di wax suñu waa écurie nañ ma gën a jàppale rek, jàppale tamit sama moromu mbër yu fa nekk. Waaw, di woo tamit mafia bi yëpp, cat ba cat, di woo tamit waa diaspora bi yëpp. Waa diaspora bi ñu jàppale ma rek te yàlla tax, ndax combat bi mooy sama buntu làmb. Waaw, man sasuma leen dara lu dul nañ jëndal booy ticket rek, jëndal booy ay bolok, feesal stade bi, te gëm naa ne noonu lay demee. Waaw, di sant Taala bu baax, Taala mu ma àndal fii. Waaw, di la nuyu bu baax yaag sa caméraman, di nuyu sama mag Vieux Pape. Waaw, sama mag Vieux Pape maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit Papi, di nuyu Kapi, Alaaj Diop, Pël Lamine jiite. Wax dëgg yàlla, ku lim rek juum, sama nijaay Mour Diop, Dame Zof Bugul.
Ak sama père.
Waa kër gi yëpp. Waaw, ak père, di nuyu père bu baax a baax, wax dëgg yàlla, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu tamit sama mag yi, ñoom Pesan, ñoom Duudu, ñoom Dame, wax dëgg yàlla, ak sama nijaay Fallou Bogo, ñoom Zal Bambara, ñëpp, ku lim rek juum, sama yaay Xari Sarr.
Mais est-ce que xam nga ne carte gi bu tasee fa la combat ya nekk? Prince Modou Anta, Caatu Daouda Fall, ama neex, ama neex ñaabu ndaw, Lac Rose, Liss Ndiago, Diop 2, Mor Kankang, Talfa, Pokola. Est-ce que xam nga ne carte gi bu tasee foofu la làmb ya nekk?
Waaw, dëgg la. Tey jii moom amul lenn loo xam ne da ngay dugg si làmb di si làmb, doo si dugg tamit di si bëgg lu yomb wala ngay tànn lu nooy, parce que même boo tànnee lu nooy, yàgg-yàgg da ngay daj si lu wow koŋ. Waaw, ñun ay mbër lañ te gëm nañ lu ne si ñun. Amul benn adversaire buy dox si làmb ji ñu koy bàyyi xel. Kuñ ci am jël, moytu wuñ si kenn, gaay nañ ñu see kenn ku dul waa Pikine. Kuñ ci am jël.
Mais carte googu bu tasee, jàpp nga ne di ngeen bëre seen biir?
Dañuy bëre suñu biir, loolu force la. Ndax tamit tey jii nit ki loo ko daw daw wala loo ko teggi teggi, làmb bu leen boolee tamit mënoo rëcc de. Waaw, ndax amaana tamit léegi axlu làmb ñooy tëgg combat yi, amateurs yi ak supporters yi sax dañuy gis làmb yi neex di ko tëgg. Tey jii ku ñu si yàlla boole rek dañuy bëre ak moom.
Mais mafia boobu seen diggante lan la? Prince Talfa, Prince Diop 2, Prince Liss Ndiago, Prince Mor Kankang, lan la?
Waaw, dëgg la, làmb la rek, xëy na gars yi.
Première sa diggante Talfa lan la?
Non, Talfa amuñu problème, mosuñu am problème, mosuma am ak benn mbër buy dox si làmb ji problème. Waa si supporter la wala ngay gis statut yi wala commentaire yeeg yooyu, mais wax dëgg yàlla mosuma am ak benn mbër problème. Mbër yi sax lu may gisee ak ñoom bëriwul.
Diop 2.
Diop 2 amuñu benn problème.
Mais Diop nag moom moo ci ëpp moom.
Waaw.
Li ngeen di kalaasante bari na de.
Dëgg la, xëy na tamit dañoo nekk ay adversaire de taille, bokk yoonu làmb. Wax dëgg yàlla ñu bëri tamit bëgg suñu combat, mais Diop 2 amuñu benn problème ak moom, mosul wax ma wax wala mosuma ñoddi dara, mosuma ko ñoddi dara. Dëgg la tamit am na loo xam ne yëfu supporter la. Waaw, loolu mënu si ñàkk quoi, mais ñun ñëpp ñoo far. Wax dëgg yàlla, ndax ku ne yéene na sa morom. Tey jii bu ma demoon bay bëreeg Talfa wala keneen ak keneen, dëgg la tamit làmb la, bu jeexee jeex na. Waaw, di ñaanal Pokola, yàlla na ko yàlla may ndam ci kaw Talfa. Di ñaanal tamit Ama Baldé, yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, Boy Niang, yàlla na ko yàlla may ndam, parce que ñun ay Pikinois lañ quoi. Waaw, di nuyu Abou Seck tamit, doomu ndey Siteu bu baax a baax. Waaw, di ko nuyu bu baax.
Borom États-Unis.
États-Unis, waaw, wax dëgg yàlla day sonn si ñun. Suñu grand taalibe, wax dëgg yàlla. Waa jaamu gën daal, maa leen di jaajëfalaat bu baax, di nuyu tamit Siteu bu baax.
Kontaan naa si yow.
Kontaan naa si yow Modou Anta bu baax a baax, di la jaajëfal. Jaajëf Modou Anta.
Macha Allah, mi ngi noonu, njool mi lan dalaloon, doomu ndeyu Abu Sefa, doomu ndeyu Lambaloog Prince la Bing Bang. Xam naa ne ñaari reer yeeg ñetti reer yi moom, fexe leen ba combat bi na reer yi mat. Bëgguma car manqué, bëgguma supporter manqué, bëgguma billet manqué, parce que tamit stade bi dafa war a fees dell. Jàppale leen xale bi, parce que tamit teel a jàpp moo gën nga dem ba nga xamante bi ni c'est trop tard ngay doog a ñëw. Mbër boo koy jàppale da ngay teel a ñëw un mois avant combat bi wala 25 jours avant combat bi, daf siy baax. Mbokk di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.